Mel ni ren ndax fekk nañ ren. Ah, boo déggee ma ne Yàlla na dàq ren, moom mooy li dal suñu kaw di mbas mi. Mais dañ koy nangu rek nag te xam ne suñu borom moom moo ñu ko teg, te Yàlla mi ñu ko teg mën na ko dindi. Ni weer wi weeru ni koor gi jeexee ba ñu wari ci jàmm, Yàlla na ko sunu borom teggil noonu, mën na ko. Ah, ba naan waaw, di ziar ñëpp rek, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, ñi feebaroon wér, ñi am tolof tolof sunu borom teggi ko, te naan Sénégal daal Yàlla na fi jàmm rek nag di am. Ah waaw, loolu daal moom xam nga tey moom ni mu demee la sax. Tey moom xam nga korité confinement la, mais bon, c'est normal, sant Yàlla quoi, sant Yàlla.
Waaw, bu ñu ñëwee ci mbas bi nag, xam nga ne mënuñu ci ñàkk wax korité ren ak korité daaw am ute na bu baax a baax nag feebar bi nga xamante ne moo am. Donc nan nga passé sa weeru koor ak sa korité tey, nan nga ko passé par rapport ak daaw, bien sûr?
Waaw, comme niñ ko tàmm di passé rek, woor ci jàmm ndax ay jullit lañu. Bu koor gi ñëwee, ñun ñëpp dañu war a woor, di ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunuy julli ak liñ ko ñaan. Xam nga fekke rek doy na, fekke rek doy na. Dëgg la, mu xaw a metti nag ci ñi nga xam ni ñoom ñooy tailleur yeeg, coiffeuse yeeg, coiffeur yeeg, yenn ci commerçant yeeg yooyu. Mais loolu yëpp dañ koy jël delloo ko sunu borom te xam ni at yëpp melul woon ni at bi. Ah, mais comme Yàlla may nañu fekk ko rek, fekk at mi, loolu rek doy na sant Yàlla. Mais ah, korite nañu comme ni di def rek.
Mais noo ko dundee?
Waaw, ni ma ko dundee moom mooy yeewu, ah, daal di julli, toog ak famille bi.
Foo jullee tey, ci jàkk bi nga dem?
Waaw, ci kër gi.
Ci kër gi, waaw.
Waaw, ci kër gi laa jullee.
Comme la plupart.
Waaw, xam nga ñun ñëpp dañ daan buubu dem wuti jumaa ji, mais comme li dal suñu kaw permettre ñu ko nag. Ah, ba voilà, mi ngi noonu. Mais yenn jumaa yi tamit julli nañu ñoom tamit ci xel mu dal. Ah, kon daal li may wax moom mooy Yàlla nañu Yàlla teggil li dal suñu kaw. Te yéen waa 7TV di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Ah, këru diine yëpp, ziar sama kër sëriñ Babacar Sy, ah, di ziar këru diine yëpp, ah, te naan baatu laa ilaaha illallaah la ñëpp di wuyoo. Ah, di ñaanal réew mi, ñaanal njiitu réew mi, moom mi Yàlla jël réewu lëm teg ko ci boppam, dañ ko war di ñaanal. Yaa ngi dégg, dañ ko war di ñaanal pour réew mi oyof ci kawam, ba lu mu sumb moom itamit sunu borom defal ko ko. Ah, ba di ziar maanaam opposition, ndax réew mi benn gaal rek la, gaal gi ci la ñëpp di dugg. Waaye bu Yàlla ne diw laa dénk réew mi, na ko ñëpp nangu rek. Boo xoolee li xew barki Dembo Ndiaye, ñoom ñëpp daal di dem ca palais ba saafanteeg président de la République, rafet na, l'union fait la force. Et mbooloo moom mooy doole. Gaal gi benn gaal rek la. Suñu réew mi réew mi jàmm la, loolu rek moo fi war di am. Et Yàlla na jàmm yàgg. Ba di ñaanal nag sama mbokku artistes yi, ñoom itamit xam nga, di leen ñaanal jàmm ak wér. Di ko ñaanal nag suma jumeau, suma xarit, suma doomu ndey, muy Youssou Ndour, na am jàmm moom itamit, li Yàlla teg ci loxoom mu oyof lool. Ah, parce que njiit bu ne baax na léeg-léeg bu gaa yi ñaan di leen ñaanal, du dëgg? 7TV, kontaan naa ci yéen lii nga def.
Kontaan waa, gis nga.
Jëlal ma ko moom.
Mais père, baat bi dalaa jàpp nag.
Mais gis nga, ah waa, gis nga de, ah.
Mais ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moo nekkoon ki nga xam ne mooy Mbaye Dieye Faye, ah, kooku di jumeau Youssou Ndour, borom yaa jamais 203. Donc maa ngi koy jaajëfal bu baax, Aïcha. Donc non, dama lay bàyyi rek dellu la antenne bi, le temps ñu dem seeti suñu beneen invité. Donc léegi-léegi.